Hi guys, welcome to another edition of Shout Out on Assam Music Channel. I'm your host, Alex Fernandez. Right now we are right here at Kotu Football Field. There is a big match coming to go down between Trench Town FC and the Star Boys FC. These both teams have been playing here, so it's gonna be a history this evening. Wishing everybody a Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Let's go, guys. Suma sister, naka nga tudda?
Maa ngi tudd Olimatu, sant Jaaju.
Olimatu Jaaju, ban team nga ñëw represent?
Maa ngi ñëw represent Star Boys.
Star Boys FC.
Yeah.
And mbaa match bi noo ko gisee tey yéen ak Trench Town?
Ah, match bi kay nu ma ko gisee dina nekk match bu métti daal, du yomba because ñu nag Trench Town fuñ dajee daf dee métti suñ loxo trop. Waaye nag football dafa nekk lu xam ne mbiri win and lose la, te ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ndam incha allah.
Ah ok, loolu la team yëpp di ñaan, xam nga, ndam rek bañ a ñaaka, understand nga.
Waaye
Mbaa ndey Trench Town ak am Star Boys dañ nekk koñ yi nga xamante ne dañ over jegenante, understand nga.
dëgg la.
Mbaa benn team su winee rek corruption du am?
Non, ñun Star Boys bi xam nga nit yëpp ñu xamee si peace. So ñun suñoo génn si dañ dee génn si ak jaama, te suñoo ñibbi dañ dee meeg soo tamit ñu génn si field bi ak jaama, ñu dem ba suñ kër comme ñu jógee si kër bi ak jaama ñu ñëw fii. Loolu rek lañ dee ñaan Yàlla, te bu soobee Yàlla dinañ fi jógee ak jaama, duñ xuloo duñ xeex.
Ah ok, loolu la ñëpp bugg a dégg. Ok, so Merry Christmas, ok, and a Happy New Year in advance.
Thank you.
Suma sister, naka nga tudda?
Man Aïssatou Badji.
Ay tudda Aïssatou Badji, ban team nga ñëw pour represent?
Star Boys.
Star Boys nga ñëw represent. Gis naa yaa ngi happy time, maanaam da nga am full confidence ne da nga win.
Bu baax sax, soobee Yàlla incha allah loolu laa am te Yàlla baax na, incha allah dina ñëw.
Ah ok, lu nekk diggante Trench Town ak Star Boys, xam nga koñ yi nga xam ne koñ yu jegalante la te xam nga yàgg nañoo play, so mbaa tey comme corruption du am, dinañ mën a avoid corruption bi daal.
Ah, loolu kay loolu lañ nekk di ñaan Yàlla, te xam nga team bi dafa jegelante trop, gox la xam nga, te xaritoo bi baa fa, waaye dañ bëgg a maintain xam nga seytaane bi bu mu am, ñu play si jaama pare si jaama incha allah, te loolu la ñoo ñaan Yàlla, bu soobee Yàlla dina nekk.
Ah ok, loolu la ñëpp di ñaan tamit, xam nga jaama jaama nu gën a continuer rek, understand nga. So dama bugg nga discipline sa fans yi, ngeen waxtaan, ngeen gën a waxtaan daal, ngeen support nice, bàyyi gaaruwaale bi ak yeneen ak yeneen yi, ok.
Waaw, bu soobee Yàlla kay ñun Star Boys daal ñun loolu rek la ñu avoid. We are peaceful fans club, te xam nga musuñoo ñëw te ñaanuñ sa Yàlla nag ñuy ñëw si fii la nga xeex corruption yooyu noonu, waaye bu soobee Yàlla nag yooyu dina am incha allah, te dinañ si waxtaan bu baax a baax, dinañ support si jaama, am si confidence, suñu winee celebrate ko ba up to any level rek aje gaa pare rek pare nañ.
Celebrate ko ba after New Year's.
Waaw, dégg nga, ba after New Year sax, ba next year sax dañ koy celebrate incha allah bu soobee Yàlla kay.
Ah ok, Merry Christmas and Happy New Year in advance, my sister.
Thank you, thank you.
Sister, naka nga tudda?
Man Awa laa tudda.
Awa, noo santa?
Bojang.
Awa Bojang. Awa Bojang, tey diggante yéen ak ñan la?
Ñun ak Trench Town la.
Yéenay ñan?
Trench Town.
Yéenay ñan?
Trench Town.
Yéenay ñan?
Trench Town.
Yéenay Trench Town.
Non, ñu ne Star Boys.
Yéenay Star Boys.
Yeah.
Ok, gu so tey match bi tey noo ko gisee tey?
Ah, man nag gan laa fi, waaye nag dama gisee Star Boys ak Trench Town ñoom yëpp dëgga team yu strong lañ. So nag fii tey lu fi nekk mooy tey combat nag moo fi nekk, combat football daal moo fi nekk. Waaw, comme niñ ko waxee, nu ma déggee nuñ ko wax nag, Star Boys team la, Trench Town tamit team la. Xam nga musuma fekk gaay suñ play, waaye tey moo nekk suma first ma ñëw fekk gaay ñu ngi ñëw play. So tey fu mu nekk nii moom dama ñëw xool ñaari strong team yi kon moo si gën a strong, xam nga. Waaye daal ñun nag Star Boys lañ, te am hopefully sure that Star Boys will win. Yeah.
Ok, loolu la ñëpp di ñaan, gëm boobu la ñëpp di am, understand nga. So man, I like your confidence, ok. So musuloo seetaan match fii nii tam, musuloo seetaan diggante Star Boys ak Trench Town, waaye sa gars yi ñu ngi laa wax ne nii ak nii ak nii la fa dee demee, understand, daf dee over tàng, xam nga.
Thank you. Diggante Star Boys ak Trench Town, yeah. Yeah.
Mbaa musuloo fekkee tam, ñaan naa Yàlla tam bul fekkee tamit force corruption, understand, Yàlla corruption bu mu am, understand nga.
Waaw.
So corruption su naree am, mbaa di nga mun a avoid corruption bi ak sa gars yi?
Waaw kay, corruption kay su naree am nañ ko mën a avoid nag. Waaw, nañ waxtaan, xam nga, advice ante ñu mën a avoid corruption bi, yaa ngi understand. Loolu nag so loolu moo fi nekk tey. Nag it's a big challenge tey nag, challenge daal moo fi nekk nag, incha allah. Waaye nag for me, I'm hopefully sure that Star Boys will definitely make it.
Yeah, sure, loolu la ñëpp di ñaan. Yeah, thank you very much, sister.
Yeah, I mean, thank you.
Merry Christmas and a Happy New Year in advance.
Thank you, wish you the same.
Sister, naka nga tudda?
Mama laa tudda.
Mama, noo santa?
Jammeh.
Mama Jammeh. Mama Jammeh, gis naa ne am Star Boys nga ñëw am represent am si fii, ñoom nga ñëw support daal. So tey suma sister, match bi loo si wax ak noo ko gisee tey?
Match bi depuis startangut, depuis jotaangut, maa ngi waaj match bii nii parce que dafa fekk maa ngi foofu. Waaye tey throughout time ma nekk di ñëw, maa ngi koor rek, di koor rek, di koor rek, ma àgga ñu ne ma second half leen nekk, waaye 0-0, ma ne ko sant Yàlla. Depuis ma ñëw Kotu, ma start di ñëw Kotu fii, Star Boys rek laa dee support. Waaw, ba pare koñ boobu laa nekk moo tax. Waaw.
Ah, ok, jërëjëf suma sister. Am gis naa ne yaa ngi yaakamti woon match bi daal. Comme bu ñu la waxee first time boo déggee ne Train Town ngeen war a am, te xam ngeen Train Town i gaynde lañ fii nii, ah, mbaa ragaluloo loolu?
Ragaluma parce que ñun team bi yëpp, Kotu yëpp, ñun suñ team bi ñoo gën a ndaw de, waaye ñu ñoo saf comme kaani nag, guwaana sa raw ñu.
Waaye suma sister bu ma rey
Waaw kay, parce que team bi yëpp soo waxee Star Boys ak team bi ñoo war a play, gars yi dañ dee wax Star Boys ñun dañ difficult torop. Waaw kay, parce que ñun dañ saf de, ñun guwaana leen. So ñun suñu tasee ak nit pour muy football, ñu ñoo dee gën a win.
Am na ma dégg tamit comme ñu ne am na kaani bu gën a saf guwaana, waaye kaani boobu xam nga kaani boobu am na.
Amut, guwaana rek, maanaam Burkina de, Burkina moo gën a saf guwaana, so ñun noonu lañ mel.
Ah, Burkina moo gën a saf
Gis loo, gis loo, léegi tey gol bi.
Seen gars ñoo war a score nii te ragaluloo loolu?
Ragal déedéet, soobee Yàlla balaa match bi jeex dañoo win. Akay.
Ah.
Akay.
Hakko.
Ñun this year moom kay bopp rek lañ nekk di.
Dañoo win ba kañ? Dañoo naa win ba su.
Ba suba.
Nga ne ma la.
Ba Kajom.
Ba
Ah, Jango, ah, suba, ah, kii de yëpp.
Ah, ok, suma sister, jërëjëf. Have a Merry Christmas and Happy New Year in advance.
Jërëjëf waay.
Ok, jërëjëf. Ah, loolu rek la woon, mbaa ragal.
Kontaan na. Déedéet, ragal ma, suma fit bi dem ndax laaka bi laa déggut moo tax. Waaye su nekkee comme ni yow da nga dégg soose, man ma laaka soose, da ngaa foog sa doomi soose.
Non, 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 yow wax ko léegi, wax ko sa gaay, wax ko gaay si soose léegi. Wax ñu ko si soose, match bi ak yooyu ak yooyu ak yooyu. Man dégguma soose nag, waaye moytu waa saaga nag.
Na ok, bi n kontanta baake, n kontanta baake. Bi a keta n ye sewo kuu baa ti pour ka naa ka Star Boys la maajoo jiibee. Kaatu ko tiimoo miŋ ne, tiimoo miŋ ye a loŋ ko a kummayaata baake. I la dindiŋolu ye footballoo noo, i dindiŋolu soobeyaata. Pilee buka sila kuu la, i buka kooma jiibee. Anduŋ ka ye fans kendoolu soto, minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ buka sila, i buka kooma jiibee. Wolu m be i kooma bii tiloo, m be i kooma saama. Parce que niŋ itolu le be dindiyaa ke kaŋ. Kaatu ko Star Boys, i kanita le ko Guwana faŋ. Guwana ye miŋ fo faŋ. Kaani maŋ tambi miŋ tambita Guwana ti, niŋ a bota Star Boys. Star Boys niŋ team wo team playta jaŋ, itolu le ka win. So nte n kontanta baake le. Bii wo kay, mbiriŋ ŋa laa Dawuda niyo si sewo, bii wo m be sewo buŋ ne. M be moo bee kontaŋ na, m be moo bee jee la. Kadi a baraka baake m baariŋ ke. I la ɲininkaaroo beteyaata baake, n kontanta. Kaatu ko bii m be daameŋ. He, hani ye n soo muroo la faŋo te duŋ. A baraka baake, a baraka baake.
Doo dégguma loo wax, jot naa si for yeneen ak yeneen yi, understand nga léegi. Yow ma la, ana yow soose nga?
Déedéet, am nga si soose laa yaroo depuis time.
Waaye di nga soose bu set boo dégg ne foog naa, déglu ma rek, déglu ma. Soose bu set boo dégg ne foog naa tamit joolaa bi nu ko raw nga ko déggee.
Ah, joolaa bi mun naa dem koo try tuuti rek, waaye xam nga joolaa bi dégg ma ko noonu.
Sister, non, waa may ñu ko si joolaa ma, lu ndaw rek, lu ndaw rek.
Na ok, njomba safe bukana tu kanya file. Njomba lo be jaat kankan kontaan yo mok be bileji ke Star Boys majeli. Kabiri nani la kom a ko ni ijaloti. Njom de mota njomba kole rek, njomba kole rek. Wakana njomba kole. Ndani baba interest di maje Star Boys. Star Boys nano san ku pileja ko ku wini. Banja kankan team yeno mo kalola kanam mo kala kanami. Koko ndika pile so kala kila wulnu jamor jamor banja wulnu sofor sofor. So ka sofor kila kono biru ɲaka isene di file. Mo kana jaat bu kana ko solu mom. Nene wulu faŋo nde jaw pile. Wulo mu yekene wule ma wolali. Nde njomba safe bu kana pesa a baraka a alino a baraka.
Lii la kay kay. Lan mooy alino boobu noonu?
Mooy ma ne la suma broda, jërëjëf, kontaan.
Ok, nga ne naka la waati ta Fanta?
Déedéet, Mama.
Mama, ok, Mama Jammeh. Mama Jammeh, jërëjëf. Waaye yaa ngi nduroo Pël nag, so war nga ma ko may si Pël nag, tuuti rek, tuuti rek. Wala haa jàngo bi foofu rek nga em.
Déedéet. Mi salmi.
Brother, naka nga tudda?
Maa ngi tudda Musa Tamba.
Yow, ban team nga ñëw pour coach am, ban team nga ñëw represent daal, coaching side bi?
Ok, right now may coach team bu ñoo ooyee Star Boys. Suma xale la dëkk si benn koñ bi daal. So at bi maa amee gars yi te maa nekk seen head coach bi.
Ok, man gis naa ne loolu tamit mus nga amee team seen opponent si tam mus nga amee gars, te gis nañ ni brother bu baax nga, koto bu set xol nga, understand nga? Te player nga tamit, yaay play Latrikunda United, to jarut sax nga wax loolu, man mun naa wax loolu noonu. Because xam nañ ni player bu baax nga daal, te ñun ñu bëri ñu ngi follow sa tànk yi, xam nga. Ko sa discipline boo ñu dee wanal rek daf ñu doy, understand nga? Yaa tax ñu gën a mun a focus si football bi tamit si beneen boor. So ñu ngi laa sant di la gërëm si loolu noonu yëpp. So am tey foog naa ne tey big match la tey biir Kotu tey, comme ñu ne ak comme England sa big match yaa ngi faa daw right now, Boxing Day.
Yeah, waaw.
So community bi nuñ fixé lii tey sax, man sax daf ma over neex, dama ko over appreciate. Yeah, so tey game bi tey noo ko gisee ak sa gars yi tey?
Waaw, thank you very much sa bi, kontaan naa si trop. Comme noo ko waxee, definitely ñaari team yi daal mën a amee na gaay, and then first one bi mooy suma Trench Town bi. Xam naa ñoom la njëkk a amee fii daal. Yow, comme na ko expliqué ne affaire bi réeru la mbir. So dafa mel ni daab yoo xamante ne yéen ñu ko coow biir Kotu, and then fu mu dem fall tamit Boxing Day, affaire bi intéressé na trop. And then dëgg la, dama waroon a génn sax, waaye ma ne gars yi non, Boxing Day bi maa ju am solo fu ma fekkee ko tey. So anyway, game bi tey daal day ñëw pour win. Foo def ko si gàttal la, game bi tey bi daal day ñëw pour win, pour ñu am good record against Trench Town daal. Trench Town ñu naa ñoom day am always am good record, so door leen gaay, gaay door ñu, and then ñu ngi dem for the third time, and then we believe na today, inshallah, by God grace, by the end of the game ñu nekk victorious bi. Waaw, so comme na ko waxee daal, xale yi daal ñoom yàgg na suma loxo, yéen yëpp fu nga jaar gis ngeen mu fa demee, te du ma si wax lu sori. Comme na ko waxee, player from Latrikunda United, and then loolu taxaw indi ñu fi, indi ñu fi di fi daal. Anyway, waaye di wish suma team yi daal all the best. Comme na ko waxee daal, wax bi daal du sori, so li si kanam rawlu ay bot daal. Waaw, jërëjëf.
Waaw, dëgg loolu, sa wax bi rafet na trop, suma brother.
Waaw,
So right now maa ngi laa wish Merry Christmas and a Happy New Year in advance and good luck as well.
thank you, thank you, jërëjëf, wish you the same.
Naka nga tudda?
Sofia.
Sofia, noo santa?
Jaaju.
Sofia Jaaju. Sofia, yow moom gis naa ne ban team nga ñëw support sax yow?
Train Town, T Town bi, xale yi xew si jamono.
Xale yi xew si jamono comme nii, ah.
Comme yee.
Bàyyi loolu de.
Ba suba.
Be
Ba suba.
Waaw, uyu ma de, déglu ma.
Waaw.
Yow right now match bi naka nga ko gisee tey? Yéen ak Star, déglu ma rek, yow ak Star, yéen ak Star Boys yaaga na du tey, yaaga ngeen a play, understand?
Waaw.
Yaaga ngeen a dóorante tam si beneen boor, understand? Ndax tey di nga ñëw pour gën a win gaay wala comme yow yaa ma gën a xam, wax ma lu
Ñun moom Star Boys duñu xam tey wiin sar gaay rek dem toog ñu xaaraat beneen ñëwaat, parce que Star Boys xam ne 100% ñoo leen mun. Star Boys moom Trench Town ñoo leen mun 100%, parce que su see gaay win ñu last time boobu tournament yi xale yi la, boobu la gaay nekk di bàkkoo ñu woon ne doomoo mun jine. Kon tey dina leer nag ñu na gaay.
So nga ne boobu tournament xale boobu bugguloo koo teg sa bopp bi, not so?
Déedéet, bugu ne ko pression sax, bugguma ko tes ma boppa. Time bi bu mag yi lay liggante ma bu xale time bi mag yi ñoo ñu tax a jóg.
Sofia, waaye yow pain nga de boy, so tey win by force la nii.
Win bee force 100%, three not bu set wicc. Suñ ko amutee sax one not wala two.
Three lan no win rek.
Win rek na am knock out bi.
So waa léegi uyu waa léegi, ok, jërëjëf. Mbaa right now am suñ leen winee wala ngeen win gaay, team bu bugg a andi corruption, mbaa mi ngeen mun a daw corruption bi?
Amuñ gaay seen time ji nga ñun xoola ñu nekkoon nit yi fitna. Kay nga déglu suñ benn woy ñu ngi ko ñëw nga xam ne ñu nekkoon nit yi fitna, ñu nekkoon nit yi seetaane, ñun ko ñu gis sam ne ñu nekkoon nit yi seetaane, ñoom ñoo ko tal, ñun taluñ ko.
Non, ñoom sax taluñ ko, understand nga, understand nga, ñoom taluñ ko, dégg nga, ah.
Ah waaw, kon nu nekk jaama kon.
Ok, dina nekk jàmm because ñun ñëpp si benn côté bi lañ dëkk, understand?
Waaw,
Soo xoolee gox yi yëpp ñu ngi def football moo dee andi division bi, gis nga soo gisee carnival soo amee sax ñu ñëpp a dee bokk ñu nekk benn, not so?
dëgg la.
So loo wax si loolu noonu?
Waaw, kon que loola kañ ne ko jàppee noonu rek, na nekk jaama ak salaam, ñu pilee ak jaama ñu ñibbi. Waaye ku feesu corruption ñu romb la ni xaj xaj yaa dee xee léegi mbaam mi sax bay neen xee
Non, wax naa la bàyyil waxi corruption, génne ko fële ne la.
bu dee ma laa wax Alex may dem ci la léegi.
Asta, naka nga tudda?
Jeynaba.
Jeynaba, noo santa?
Baay.
Jeynaba Badji. Am Jeynaba Badji, am gis naa ni am Train Town nga ñëw represent, ah.
Yaa.
Ok, tey match bi diggante yéen ak Star Boys, loo si wax tey?
Du yomba.
Du yomb rek.
Hay, ñu naa gaay ba suba.
Ba suba. So match bi su continuer sax da ngeen a play ba suba, fans yi support ba suba.
Ba suba. Ba suba.
Ba kañ?
Hay, ba suba duñ leen ko bàyyee sax.
Ba kañ?
Hay, duñ leen may dara.
Dara.
Dara leen dul may gaay.
So right now guys suñu leen score nag, naka lam faa demee?
Sko bool du fi duga sax.
Ah,
Bool bi du romba si poos bi sax.
bàyyi loolu de.
Kooka da ngaa caxaan sax.
So gis naa ne seen gars ñu ngi happy, yow yaa ngi kontaan right now. So nga ne match bi ba suba tey moom mi ne da ngeen a win, not so?
Dañoo win kay. Win foog mu am.
Ok, right now ban façon confidence nga am ak sa boys yi ak fans yi?
100% confidence.
100% confidence, 100% win.
Win, yaa.
Waxal win ma dégg.
Win.
Dégguma de kay, dégguma de.
Win.
Ok, suma sister, jërëjëf, thank you very much.
Ñoo ko bokk.
Merry Christmas and Happy New Year in advance.
Thanks. Wish you same.
Brother, naka nga tudda?
Maa ngi tudd Malang.
Malang, naka nga santa?
Badji.
Am Malang, tey gis naa ne match bu rëy mu ngi ñëw happen fii nii. Ban team nga ñëw pour represent? Ban team nga ñëw pour coach?
Man maay Trench Town seen coach bi.
Ok, yaay Train Town seen coach bi. Te dem naa si gars yi Star Boys si interview naa gars yi, wax nañ ma ne lii history la daal, da ngeen dóor gars yi benn yoon, gars yi dóor leen benn yoon, so head to head la daal. So yéen a ngi bra si beneen side, xam nga, te ñun yàgg nañoo play fii daal, ñun yëpp yàgg nañoo nekk brothers fii nii, xam nga, di enente jaama tamit. So tey loo gis si match bi ak sa gars yi tam, ban confidence nga amal gars yi ne ak leneen ak leneen daal?
Waaw, match bi ma ko gisee ne comme gars yi nuñ ko waxee rek, yàgg nañoo play ak gars yi, so loolu la rek, kenn dafa win benn, kenn win benn, ñu draw benn. So lu nekk game boo xam ne dafa yomba daal. Game bu métti la moo nekk, waaye man xam naa suma player lu gars yi mun ak lu ñëw liggéey, te man dama ñëw pour win soobee Yàlla.
Ok, win, loolu la ñëpp di ñaan, loolu la ñëpp di ñaan. Mbaa comme dañu war a tamit avoid corruption ak leneen ak because ñun ñëpp benn lañ. Soo xoolee diggante Star Boys ak Train Town, da ngaa yurundu rek gis Star Boys, nga eew yurundu gis Train Town. So corruption bi du am, foog naa loolu noonu.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la, parce que fans yi sax ñun woon ne gars yi yëpp benn leen, so benn gox bi la. Soo duggee, soo ñëwee Trench Town, di nga jaar fële Star Boys, soo ñëwee ay brothers leen. Yeah, so game bi moo ko laajte daal, ku ñu win nga xam ne da nga war a ñàkk. Waaw, ku win tam dafa, ku winee tam da nga war a xam ne waaw, da nga war a win. Waaw, waaye ñun win leen ñoo victory. Yeah.
Ok, suma brother, thank you very much. Wishing you Merry Christmas and a Happy New Year in advance.
Waaw, thank you, thank you, thank you.
Suma sister, naka nga tudda?
Maa ngi tudd Mariette sant Sadio.
Yow yaay Mariatu Sadio. So gis naa tey yaa ngi ma mun a bàyyi nag, waaye mu ngi cool seen.
Alexandra la fàtte wax boobu noonu.
Waaw, suma sister, ala yow ban team nga ñëw support?
Man Trench Town laa ñëw support.
Am Train Town, tey loo gis si match bi diggante yéen ak Star Boys?
Te match bi tey du yomba, su yombee rek si ñoom la.
Looy wax ni yow am nga confidence boy?
Am naa.
So da ngeen a ñëw pour win wala gars yi dañoo ñëw pour win leen ngeen dem toog?
Ñun kay dañ ñëw pour win gaay rek.
Full time win nga wax de.
Full time win.
Aha, so loo am loo wax, loo war a wax sa boys yi daal?
Suma boy si daal, lu ma am pour wax leen na gaay try hard rek ñu win gaay ak jaama ñibbee.
So xam nga yéen tam yéen moo na ngeen bëri, dama la gis ne da ngeen bugg a andi corruption si beneen boor, da ngeen bugg a bëri corrupt nag. Waaye léegi new year baa ngi ñëw, dama war a dox ak new style, understand nga? No fight, no nothing. Ñoo xam ne kóotu ñun ñëpp a ko bokka te ñun ñëpp ñoo ko moom, understand nga? So no corruption, not so.
Ñun musuñoo korop, ñun always ñu ngi cool rek.
Su lay wax nii, xanaa da nga ragal a wax wala xoolal caméra bi noonu.
Man mi lu ma ragal a wax waa yow.
Ah, suma sister, jërëjëf, Merry Christmas ak Happy New Year in advance.
Ok, thank you.
Ok, am diggante yéen ak Train Town, dégg la, diggante yéen ak Star Boys, tey match bi loo si gis?
Match bi xanaa ma gis ma ñaanal suñ boy suñu wér ñu dem ak ndam bi rek laa soxla.
Loolu rek nga si soxla, waaye bañuloo si dara tamit? Corruption nag bañuloo ko si wala?
Ah, bañ naa ko si kay, bëgg ma benn corruption am.
Ah ok, because biir Train Town nga dëkka. Ok, gis naa ne Train Town am ak Star Boys dafa nekk ñaari koñ yi nga xamante ne dañ jeganante, not so?
Waaw, dañ jegante torop bu baax.
Mbaa amuloo far biir Train Town rek?
Biir Trench Town.
Star Boys nag. Ok, kon yow yaay safe, suma sister. So yaa ngi ñaanal sa boys yi ñu win, ah.
Waaw, loolu rek lay ñaan.
Ok, full time, waaye nga am confidence si gaay?
Waaw kay, am naa confidence si kay, xam naa ne su ñoo dem dañ yóbbu ndam bi.
Yaa ngi doon ñaanal gaay bu baax tamit.
Waaw, mais ñaanal kay bu baax a baax.
Ok, suma sister, jërëjëf. Merry Christmas and Happy New Year in advance. Yàlla sa baat bi mu smooth. Xam naa ni cannibal bi moo ko tasaare nii démba, ndax dama fen?
Déedéet, fenn loo dëgg la kay.
So yow yan wéy nga doon follow? Mbaa du Jennifer moo la tax a jóg rek?
Déedéet, du Jennifer.
Ñoom kan la noonu?
Déedéet, jaruma ko rek, bàyyi mu seeda rek Jennifer.
Non, wax ma ne yan artiste nga doon gën a follow, ñoom nga doon gën a wéy seen wéy, DJ bi su ko play ngay tobanto ak yooyu ak yooyu.
Mënuma benn wéy, dam leen nekk di tëb rek.
Tob sa baat bi dee nii.
Waaw kay.
Ah, suma sister, jërëjëf. Ah, Merry Christmas and Happy New Year in advance.
Waaw, thank you.
Rosalina, first of all, Merry Christmas and Happy New Year in advance.
Ok, thank you.
Rose, tey gis naa ne ñëw yaa ngi ñëw si field bi tey, te sa benn team nekku di play, so da nga ñëw pour seetaan match bi wala lan nga da nga ñëw pour observe dara fii nii?
Waaw, man kenn dama ñëwoon pour seetaan match bi ak tamit pour observer gaay yi. Loolu moo tax ma ñëw si field.
Turu gis nga ne suñ main opponent si fi nekk mooy am seen main opponent si Golden mooy Train Town. So Train Town suñ winee fii, ndax am soo déggee ne Train Town ngeen a am, mbaa ragal nga loolu rek?
Man kay ragaluma.
Nga ne ma lan?
Ragaluma ko.
Nga ne ma lan?
Ragaluma ko.
Nga ne ma lan?
Ragaluma ko.
Ragaluloo loolu de, ah? So da nga am full confidence sa team bi ñoo nekk di best, not so?
Waaw, am naa full confidence.
So loo war a am pour wax sa team bi Golden bi?
Suma team bi moom koy dama dee am hope pour gars every time because I have full confidence for them.
Yeah. Boy, suma sister, yow yaa ngi baax boy. So right now soo naree am Train Town suñu winee fii wala Star Boys sax nga ñoom moom diggante Golden, Train Town ak Star Boys, foofu la ambiance bi dee gën a jaxee, understand nga? So ndax ragal nga loolu wala ragalu loolu?
Ragaluma loolu.
Nga ne ma lan?
Ragaluma ko.
Sister, naka nga tudda?
Binta laa tudd.
Binta, noo santa?
Jaata.
Binta Jaata.
Waaw.
Ok, Binta Jaata, yow ban gis naa ne sa gars yi ñu ngi solo waaye yow solo, yow ban team ngeen ñoo represent sax?
Train Town laa ñu support.
Train Town ngeen ñoo support, ah?
Waaw.
So full time, full force, not so?
Waaw, yeah.
Ok, tey match bi noo ko gisee tey?
Ah, nu ma ko gisee nii. Xanaa dogali Yàlla rek, xanaa dogali Yàlla rek. Fii fu mu nekk nii moom kay, kenn mënut a xam ñuy win de.
So kenn mënut a xam ñu win, waaye yaa ngi foog naa ne yaa ngi ñaanal sa gars full time, full force.
Waaw kay, maa ngi ñaanal suma gars yi ñu win ak jaama salaam.
Ok, mbaa comme mbaa corruption du am rek?
Non, non, corruption moom kay du am. Suñu winee ñu xam ne Yàlla moo ñu ko dogal, suñu winee tam ñu xam ne tamit dogali Yàlla la. Loolu rek la.
Ok, loolu la ñëpp di ñaan tamit, xam nga, ndogali Yàlla tamit, xam nga, ku gëm Yàlla rek a di wax ndogali Yàlla, understand nga? So maa ngi laa wish Merry Christmas ak Happy New Year in advance.
Thank you.
Am suma sister, naka nga tudda?
Seynabou.
Seynabou, noo santa?
Sané.
Seynabou, xanaa field bi yëpp Joolaa la wala nu mu fa demee nii?
Ah waaw, loolu la kay, Joolaa la kay, parce que yaa nga Kotu moom ñëpp Joolaa la.
Non, Kotu yëpp nekkuñ Joolaa la, xanaa man Joolaa la.
Ah, yow Joolaa bi mu nekk Joolaa la nga.
Naka la nga moo tax la moo la óor, la moo tax nga wax mii bi ma nekk Joolaa?
Joolaa nga nduroo di.
Ka moo la wax man Joolaa la nduroo?
Ma ne maa xam ne Joolaa nga rek.
Loolu nga gis?
Waaw.
Non, man nekkuma Joolaa, man citizen of the world la, understand nga? So man maay so. Am tey yow gisuma la nga sol t-shirt, waaye ngi sol plain white kese. Am tey diggante ñaari team yi, ban team nga ñoo represent?
Train Town.
Train Town nga ñoo represent. Am Star Boys, mbaa suñ leen yóbbu yee, mbaa tey di nga mun a génn tey?
Loolu du am sax.
Ah?
Moo dut am waango sax.
Bàyyi loolu de.
Moo dut am, moo dut.
So tey loo wax si wax, doo am pour wax si match bi tey?
Match bi lu am pour wax moo nekk Yàlla ñu win, dem celebrate, xam ne ñuy def lii bi, parce que xam ne suñu winee moom mooy loolu. Kooku dafay toj tey.
Seen diggante yéen ak Star Boys, ñan ñoo mun?
Ñu ñoo mun kay.
Ah? Nga ne ma la?
Ñoo mun di.
Ragalu loolu?
Leer na di.
Naka la leeree?
Si diggi field.
Si diggi field bi?
Seeta si diggi field bi.
Lan moo nekk di happen fii right now?
Ah, right now ñoo nekk, xam nga. Ah, bu ma explain loolu noonu yëpp. Soo xam nga yaa ngi seetaan, maa ngi seetaan. Soo ñu dem rek ba ending bi nekk mu.
Ah, ok, suma sister, jërëjëf, and Merry Christmas and Happy New Year in advance. Am suma sister, naka nga tudda?
Man Awa laa tudda.
Awa, naka nga santa?
Jaaju.
Awa Jaaju, Awa Jaaju, tey yaa ngi ñëw si field, yaa ngi happy, yaa ngi look nice, xam nga, time yoolal. Suma seetu doon si dara, bale la sax, yow yaa ma gën a xam ndax. Waaw, su ma la balee di nga ma answer de.
Non, boobu ñu xam ñu waxtaane ko si kanam.
Bàyyi loolu de. Ah, ok, tey yaa ngi happy, yaa ngi ñëw si field bi daal. So tey ban team nga fi ñëwale? Because gis nga solo loo benn t-shirt team, ok?
Man Train Town ñu xam moo ma tax a ñëw fii.
Train Town ñoo la tax a ñëw fii nii.
Waaw.
Ok, mbaam loo am sa gaay, loo la nekk di ñaanal match bi dafa ñëw yomba wala du yomba?
Man de bu ma sañoon Train Town jël ndam bi.
Soo sañoon Train Town jël ndam bi. Foog naa loolu yaa ngi ko doon ñaan Yàlla tam, Yàlla jàppale.
Waaw, loolu moo nekk si man, ñu jël ndam bi ñu ñibbi.
Jël ndam bi ñibbi. Mbaa soo leen jëlee ndam bi wala ñoom ñu jël ndam, mbaa corruption du am rek?
Incha Allah dara du fi xew, dinañ xam ne ñun ñëpp ñoo bokk benn koñ, ñu yëfi football mooy tax. So duñ fi andi corrupt, dañoo football nice ñu ñibbi, dara du fi xew.
Dara du xew de, ragaluloo loolu de?
Non, ragaluma loolu.
Ne ma ragaluma loolu.
Yow moom.
Wax ma ragaluma loolu.
Ragaluma loolu.
Wax ma ragaluma loolu.
Ragaluma loolu.
Waaye na ma naa la rek. Boy, taxawal boy, waaye uy wa.
Wala bari
Luy ragal?
Man lu may ragal?
Luy ragal?
Non, ragaluma loolu.
Ah, loo fi ragal?
Ragaluma. Parce que xam naa ne Train Town mais gaynde si field bi. Gaynde field bi.
Golden ñu ngi ñëw de, Golden ñu ngi ñëw.
Golden la, Golden. Xaw ma win Train Town taxu ñoo, waaye xam nañ ne Train Town ñooy gaynde bi si biir field bi.
Golden ñu ngi ñëw de.
Ma ne Train Town ñooy gaynde, xam nga gaynde field bi.
Ragaluloo loolu?
Nangu leen loolu rek.
Ragaluloo loolu?
Waaye parce que xam naa ne ñoo fi sës.
Ragaluloo loolu?
Ragaluma loolu.
Ragaluloo loolu?
Ragaluma ko.
Am suma sista, naka nga tudda?
Man maa ngi tudd Adam.
Adam, noo santa?
Sané.
Ja Sané, am Sané Soose Balanta wala Jola wala lan nga?
Non, man Joola la. Joola.
Yow kay ana film yëpp Jola la, boy.
Non, da nga foog sax. Yeah, comme noo ko gisee rek, majority bi yëpp Joola lañ. So mooy loolu.
So Kotu yow Jola yi ñoo fi dominate de, boy.
Yeah.
Waaye yow gisuma la nga sol t-shirt, yaa ngi sol am Holland Cup, am something like am Amsterdam.
Non, da nga foog sax.
So lu tax soluloo t-shirt?
So dafa cool, just weather bi nu mel la rek. So comme mooy loolu.
Waaye mënoon ngaa dugal t-shirt si biir, nga xam ne soo leen winee da ngaa simi sweater bi sax sànni ko fële, t-shirt bi feeñ, xam nga, nga pare pour wane ne waa yow sa team moo ñëw represent.
Non, da nga dégg ko, da nga foog. Ah, mooy loolu, xam nga moom pirim param yooyu noonu moom comme bokkuma si, so moo tax comme like ma sol lii rek.
Ah ok, yaay baax, waaye da nga war still mënoon ngaa sol t-shirt tam prim param bi du happen, xam nga, because ñun ñëpp benn lañ. Star Boys, Train Town yëpp benn koñ la, understand nga?
Yeah.
Sooy génn Star Boys da ngaa dugga Train Town, sooy génn Train Town da ngaa dugga Star Boys, comme bunta mu ngi everywhere daal, understand nga? Ok, am tey match bi loo am si wax pour match bi tey?
Man comme like everything mu ngi go smoothly and comme tamit noonu la fa war a demee, parce que ñun yëpp benn lañ tamit, xam nga, yëpp benn course la, cause comme win bi moom su fi desee moom comme moo gën tamit mu génn si biti. Yeah, so match bi comme nu mu nekk di demee smoothly, I wish tamit mu continuer noonu, cause comme xam nga mooy loolu, doo dee xam team si comme noo ko gisee jaaxaay ñoo ko dee bugg a kilis kala. So comme ah comme yooyu yëpp dafa war a xaj, cause ñun ñëpp benn lañ.
Ah ok, right now soo winee fii ñu ne la Golden ngay tasel, Golden ñu la dooroon si Super Cup final, mbaa ragaluloo loolu?
Non, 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 duma ragal loolu noonu. Xam nga scores moom luck rek la. So comme xam nga play suñ boys yi moom dañ dee play cool, so comme scores yi luck rek la. So comme
So fans yi, yéen suñu leen nee Golden ngeen war a am right now, mbaa ragalu leen loolu soo leen winee fii nii?
non, lu ñoo ragal si, non, lu ñoo ragal si loolu noonu, duñ ragal si loolu.
Ne ma ragaluma loolu, wax ma ragaluma loolu, nga ne ma lan, nga ne ma lan?
Non, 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 ragaluñ. Non, ragaluma, man moom ragaluma, ragaluma.
Ay suma sister, jërëjëf. Am Merry Christmas and Happy New Year in advance.
All right. Yeah, I wish you the same.